Ñeen ci jaajëfalaat bu baax, di leen gërëm, di leen sant. Saa ñu jàllaat ci beneen dossier, je pense que dem ñu doon ko waxtaanee, lu soxal Cheikh Bara Ndiaye. Ginnaaw gi sax moom génn ca solution di indi ab leeral, waaye am na beneen cabinet boo xam tey jii génn na quand même, moom di indi éclaircissement ci par rapport ak mbirum oto mi nga xam ne nag quand même kaddu yi bëri na.
Lu mu wax cabinet bi?
Cabinet bi, je pense, allez-y, peut-être ma ñëwaat ci un peu ci par rapport ak kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko. En attendant, peut-être nga ñëw ci déclaration yu Cheikh Bara Ndiaye bi.
Ah non, déclaration Cheikh Bara bi, man rafetlu naa ko parce que au moins indi na ay éclaircissement, parce que mbir mi, gis nga, bu mbir xewee, gars yi dañ koy bëgg a régler coowul politique. Looloo tax sax ku mel ni man, bi mbir mi xewee, ma xam ne ci foofu la jëm.
Waaw, nga baal ma, parce que comptoir commercial Bayla.
Bayla.
Ñoom ñoo amal benn communiqué pour leeral mbirum oto bi ñu tudd kii di l'honorable député Cheikh Bara Ndiaye. Ñoom nag dañu jàpp ne daal ay kàddu la yoo xam ne rek ay rumeur la yoo xam ne amul benn fondement. Ñoom ci loolu également dañuy wax ne ñu ngi affirmer ci wàllum respect ak lu jëm ci légalité. Ci benn communiqué boo xam ne génne nañ ko, nee nañ mbir mi ñaar cee oto la yoo xam ne dañu ko am jaarale ko ci société boo xam ne jaarale ko ci ay société, mais à travers aussi ay virements bancaires yoo xam ne jot nañ ko effectuer avec des partenaires basés fële ca diwaanu France, en Côte d'Ivoire ak fële ca diwaanu Turquie. Léegi nee na la société précise que les véhicules ont été immatriculés son nom, ci tur yooyu lañ ko daal di immatriculé, en bonne et due uniforme, et affirme détenir l'ensemble des justificatifs administratifs et financiers. Lu jëm ci wàllum facture, nee na yor nañ ko, certificat de vente bi nee na yor nañ ko, document d'immatriculation it nee nañ ñoom yor nañu ko. Léegi nañ le litige qui est né lorsque la société BKG, après avoir finalisé la transaction, remet les documents, a adressé une lettre d'annulation à ses partenaires bancaires. Mooy ñu ma leen tuddal tout à l'heure ne ñoom aussi jot nañ ko, li nga xam ne moo di la société Bayla tudd na ko. Léegi ñu ne ci lu li tax ñu bëggoon daal di annuler li ni mel, ñoom li ñu évoqué mooy évoqué que le prix initial, maanaam prix bi ñu njëkkoon wax, prix boobu dafa xaw a tuuti, dafa tuuti, trop bas.
Dañ ko bëggoon a xàcc.
Voilà, au regard d'une nouvelle offre prix avantageux, maanaam daal nga jël portable bi jaay ma ko à 10 000, nga dem ba ci kanam gis ko gën a fay, et cetera et tout. Je pense que c'est comme ça que noonu la demee. Léegi nee na au regard de nouvelles offres plus avantageuses pour la société, cette démarche purement commerciale et opportuniste ne saurait remettre en cause la validité de la vente déjà exécutée. Waaw, donc je pense que loolu bokk na ci li nga xam ne wax nañ ko. Le comptoir affirme que le premier véhicule a été ensuite cédé à un député dans le cadre d'une transaction commerciale. Le second véhicule a été saisi par la division des investigations criminelles puis remis à la société BGK. Le comptoir commercial Bayla indique qu'il était régulièrement immatriculé à son nom et affirme qu'une procédure est en cours devant le tribunal commerce de Dakar pour contester cette restitution. Donc je pense que daal ci gàttal ça lii la waa société Bayla boobee wax ci mbirum oto bi.
Seen lay la. Mën naa doon dëgg, mën naa bañ a doon dëgg. Ki yore otoom andi ko di jaay, jaral la bëgg. Mën naa nekk it mu jaay ba pare bëgg a xàcc. Loolu it cim réew bu yoree pièces yu justifié loolu, bu ñu demee ci tribunal ñoom dañuy gagné, parce que ku jaay ñàkk nga. Waaye nag bu fekkee ne dañoo jëndanteeg yow, dem xool ne banque ba virement bi demut, amul xaalis. Man information yi ma détenir looloo ci nekk, ba jusqu'à preuve du contraire loolu laay jàpp, parce que li mu wax ni yanuwul maanaa. Mën naa nekk nag, xam nga mbir ñàkk a yanu maanaa teewul mu mën a nekk. Maanaam loo xam ne presque impossible, loo jàppoon ne lii warul mën a nekk, ay nit a ko fi def saa su nekk. Ñoom dañ doon jënd di jaayaat, kële jox leen ba pare jaay leen, ñoom ñu ñëw jaayaat. Man boo ma joxoon tey bëgg a xaaj ci jaay keneen, ma ne la jar na ba pare, mënoo ci dara. Ak loo mën a wax, rawatina nag mu am ay kayit yu ko wane. Léegi nag bu fekkee ne yow da ngaa virer sa xaalis, jëndanteeg nit ki ne ko jaay ma, mu jaay la, nga def benn ordre de virement, virement bi dem yeggut, kooku gis ne toog bis ya mu kii jàllut, mu jàpp ne ay dangaa ñëw triandé ko, da ngaa sàcc oto jaay ko wala da nga koo njublan. Léegi nag su fekkee ne oto boobu nga jëlee ci moom, da ngaa dem jaay ko ab député wala nga jaay ko keneen ak keneen ak keneen, moom li mu mën a def rek mooy dem police wane ne lii ngi nii, kii dafa ñëw ci man, daf maa escroquer, daf maa def nangam ak nangam. Waaye léegi bu boobaa lu police di def? Bu ñu xoolee loolu xam ne kii dafa jënd te fayut, jël nañ oto bi, Nangu ko ca kële. Léegi woo député bi. Député bi, man foofu laa doon waxee ne na teeloon a wax rek, yombalal justice liggéey bi. Loolu mooy li ci am solo, parce que man booba bëgguma ñu ne lii ak laa. Li ci am solo sax mooy traitement bi ko yenn presse yi doon jàppe. Jàpp naa ne bi ma ciy jot, bi ñu ci jotoon la doon gën a yomb ci ñoom. Waaye man bi ma ci jotee, dama rek wax ne député bi mu doon na dem taxaw mbir mi mu leer, dem wax yi ak justice, pas privilège ndomba tànk boo xam ne loolu nit ñëpp xam nañ ko, xam nañ ne da nga am immunité parlementaire. Waaye am na ci yoo xam ne yu ne këtt na jonn, bul nangu coow li di jóg, régler ko na nga ko war a régler. Régler coow li nag du delloo yëfi jàmbur rek comme nii. Bu fekkee ne fi mu ko teg fa la, xam na ne kee da koo jaay oto à bonne et due forme, njëggam ko war a jaayee doon njëggam nga ca yell, doonut lu war a jar 90 millions nga jënde ko 30 millions wala nga jënde ko 40 millions wala 60 millions. Da nga koo jënde la nga ko war a jënde. Kon damaa jàpp ne am nga garantie, mais yombalalal police liggéey bi. Man foofu laa doon waxee. Bi mu génnee leeral na démb, moom Cheikh Bara du moom mooy ñëw di waxal sax ñii naan leen nii ngeen ko def ak wala nangam nag. Li muy wax daal mooy daa jënd alal ju leer joo xam ne juñ jàpp ne leer na ci ku mu war a jënde oto, kooku jaay ko oto, otoom la. Ñëw nañu ñu taxaw jël kii bi, léegi moom xaalisam lañ koy delloo. Bu fekkee ne kële daa fayut tey Cheikh Bara, ñi jël xaalisam ñoo koy delloo. Fi mu toll nii, bu fekkee ne say baylaa fayul société bële à temps wala lim leen war a fay, te oto bi mi ngi ci Cheikh Bara, ñoom mën nañoo nangu ji xaalis bi nga xamee ne moom la leen Cheikh Bara jox. Ñii tamit dañ doon jaay, yomb na, yombal nañu mbir. Bu ko yoon récupérer fay ko ñiñ ko war a fay, Cheikh Bara continuer ak otoom bu fekkee ne oto bee ko gënal, parce que dañ koo jaay. Loolu mooy àtte bi nga xam ne moo ci am, mooy kii daa ñëw triandé la, maanaam avance jox la xaalis, xaalis bi wàccut. Bi mu la ko joxee, yow nga dem jaay ko pap. Léegi man mi nga xam ne maa moom mbir mi, gisuma xaalis, ma dem police kalaame ji, ñuy wëri samay oto. Buñ ñëwee ci pap, mën nañoo téye oto bi, waaye lay mujj ci yoon mooy buñ xoolee ba xam ne pap mii jënd bi muy jënd ci Bamba, Bamba kayit yu leer la ko wan na mu war a jëndee la jëndee, te moom yor oto ma ko gënal, man dañuy daal di jël xaalis boobu, parce que xaalis bi leen Cheikh Bara fay moo ëpp la ñu fayoon, la ñu jënde woon kay. Loolu mooy lu normal, noonu la war a demee. Waaw, léegi kon bu boobaa Cheikh Bara moom mën naa bañ a ñàkk oto bu fekkee oto ko gënal. Léegi njaay ma yoon mooy dox ci diggante bi, mu mel ni léegi maag Cheikh Bara la direct, yow lañ ciy génne, parce que bu yaay sàcc bi, yaay trian bi, yaay njublang bi. Loolu moo ci am. Mais li waa ji expliqué muy bay laa duggul sama bopp, duggul sama bopp di moment que man li ma gis ci wane mooy xaalis boo xam ne dañ ko viré duggul à temps. Booy jaayanteeg nit nag, di jëndanteeg moom, wax ko ne ko bés sàngam laa lay fay, wala dugal naa la seg nangam day wàcc nangam nangam, wala virement, ñu xool ne virement bi wàccut, bu boobaa yow yaa fauté. Ñoom ñett, kan moo fauté? Est-ce que Cheikh Bara moo fauté? Est-ce que ki jaay moo fauté? Wala ki jënd jaayaat moo fauté? Man su ma lay wax fii mbir mi toll, ki jënd jaayaat laa jox toor bi, mooy ñii nga indil ñu lay seen lay wi duggut sama bopp.